La maison du Saint Coran, Serigne Omar Dia. Kan mooy Serigne Omar Dia? Daana ko xam léegi incha Allah. Waaye ñu wax leen ni ki nga xam ne moo jiite njaboot googu mu fi bàyyi, di njabootu ñu tedd, di ñu bëgg alxuraan te di ci jëf, di suñu kilifa Serigne Mor Dia, mi ngi ni toog jiite li nga xam ne moom moo di délégation. Waaye Serigne Moustapha Dia di magu Serigne Ablaye, defe naa ni lii ñu gis, bët bu ko xool te xam tuuti nu ñuy tabaxe, di nga ni ñi tabax lii ñoo bari pexe, ndax jataay bi tuuti na te li fi nekk yaatu na. Loolu nag ay xalaat la. Ñëwaguma ci architecture, kooku am na wàllam, dana ko def. Mais Serigne Moustapha, yàlla na la Yàlla fay. Démb rek ñu ngi koy wax ci kanamu DG mi ñuy liggéeyloo, ma ni moom bokk na ci yim jël defal ko yëfu boppam, la maison du Saint Coran ci la bokk. Guddi, bëccëg, subaak ngoon, xalaatam, est-ce que sax liggéeyam duy tardé léeg-léeg ndax lii mook ñoom ba ca ñey nettoyé. Sëñ Moustapha, yàlla na la Yàlla fay. Waaw, taxawaay bi rafet na. Sëñ Abdallah léegi la koy seede, mu ni su fi samay tànk bariwul, ndax ku ne xam na cofeelam ci lii. Moom dañ koy taxaw rek wala moom mu ñëw taxawal ko boppam, moom sëñ Abdallah. Mais su fi samay tànk bariwul, grâce à sama mag Serigne Moustapha. Loolu nag cofeel la, mbégte la, mais juboo la ci biir famille, te Yàlla na ko Yàlla saxal. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi lay ndokkeel, œuvre bi rëy na, waaye nag sa bopp nga ko defal. Ñuy rafetlu teewaayu imam Habib Gaye, docteur Abdallah Lam bi nga xam ne moo jiite Jamaatu Ibadu Rahman, toog nii jàkkaarloo ak ñun. Ñu koy ndokkeel ci palaat gu bees gi. Waaye di dalal imam Mouhamad Lo bu Louga, Serigne Moussa Mbuub moom it di kenn ci Serigne Abdoulaye. Waaye imam Dame Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, mi ngi woon ci jataay bi léegi. Ñu wax ko léegi, Serigne Mamor Dia mi nga xam ne moo jiite délégation sunu baay, sunu kilifa Serigne Omar Dia bi nga xam ne moom la ñu tudde taax mi, te loolu dana leer léegi. Inspecteur Babacar Samb mi ngi nii bokkoon ci délégation monsieur le ministre, waaye mi ngi ñuy wan ni yéen laa faral, moo taxit ministre dem na, moom toog na. Waaw, loolu nag am na lu muy firi. Jërëjëf sëñ Samb, yàlla na Yàlla dolli grade yi. Su ko defee dañuy woo sunu kilifa docteur Khadim Silla, ndax yaakaar naa ne Baye Omar moom ku ko ne kuy Baye Omar mën na koo tontu. Kon docteur, yow la ñuy ñaan nga ñëw xamale ñoo kan.
Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal islaami wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati nuyoo ak siyaara ak ndokkeel jëmee ko ci yéen ñi teew ci barab bi yépp, ci bis bu mag bii nu fi dajale ak lu mag lu rëy li nu fi dajale. Kàddu gi nag noo ngi ko yëkkati ci turu sunu kilifa, nun njabootu Alxaaji Omar Dia gépp, mu di Sëriñ Mamor Dia. Muy kàddu cant ak ngërëm loo xam ne daf koo jëme ci yéen ci turu njaboot gépp, yéen ahlul Qur'an, yéen mboolem daaray alquran ak sëriñ daaray alquran yi, rawatina nag Fédération nationale des écoles coraniques ak mboolem daara yi nga xam ne buñ ajiwul ci biir fédération bi itam, bi fédération bi wootee lii di concours bi, wuy si nañ ko, ànd ci ak moom. Ñooñu ñépp tey Sëriñ Mamor nee na njaboot gi ñi ngi yëkkati cant ak ngërëm lu rëy jëme ci yéen ci tiraanga bu rëy bii nga xam ne Moom ngeen yëkkati terale ko seen wayjur woowu nga xam ne lépp lu ñu man gannaaw bu subhaanahu wee ñu ngi ko jaarale ci moom ak seenu taxawu, te mooy tudde ko kërug alxuraan ji. Muy loo xam ne nag su ngeen ko defutoon, ñoom duñu am sañ-sañu bedd ko defal ko seen bopp mukk, duñu ko sàkku ci yéen mukk itam, xalaatuñu. Kon nag bu ngeen amee seen initiative ak seen xalaatu bopp, jël teraanga jooju terale ko seen wayjur woowu, du ñu am lenn lu ñuy def lu may sant leen bu baax, gërëm leen ci jëf ji nga xam ne jëf ngeen ko. Waaye nee ñu ngi profité itam ci occasion bi sant nag mboolem bokk ak wëlëre yi nga xam ne saa yoo xamee ne mas nañoo woote bis bi ñu baaxoo woote, muy bis bu mel ni bisu suba bi, kóllëre gu ñu seq ak Abdoulaye ak njaboot gi di yàgg di jëflante, tax na ba saa yi ñu wootee ñu wuy si leen, waaye duñ yem ci wuy si, waaye dañuy yëkkati lëf ci seen alal teg ko ci loxol Sëñ Abdoulaye, ne ko ñoo la ko jàppale ci liggéey bi ngay liggéeyal Alxuraan. Comme ni ko sëñ Adama Seck waxe, sëñ Abdoulaye itam gis ne njagam loolu wuy si boobu ñu ko wuy si jëmmi Alxuraan a tax ak kóllëre gi ñu seq, waaye li nga xam ne jox nañ ko ko itam Alxuraan moo tax ñu jox ko ko. Mu wax ne kon nag loola itam da koy delloowaat rek Alxuraanul Karim ak daara yi Alxuraanul Karim. Ñooñe nag kon bu ñu teewee ci barab bii di daloo kër gi, faw mu yëkkati cant ak ngërëm, yeesal cant ak ngërëm jëmee ko ci ñooñi, muy bokk ak wëlëreem yooyu nga xam ne ñoo àndan ak moom, te lépp lu mas a xewle wala mu woote ñu ñëw jël seen wërsëg def ci, ba mu jur nag tey lii tey, muy loo xam ne kon firnde rek la ca la sunu Borom subhanahu waxal bi mu wootee ñu wuyu si ko liggéeyal ko ci toolam bii. Daa waxam ne tool la boo xam ne lu ci waay liggéey, man mii borom tool bi danaa ko gis, waaye Rasulullah mi ma yebal muy jëwriñu tool bi it dana ko gis, waaye yéen surga yi tool bi itam da ngeen ko gis, waaye it da ngeen ci yëg seen bopp, ndax danaa ko yëkkati ba mu ne léng ne fang ba ngeen teg ci seen bët. Loola nag mooy lii tey: wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna. Subhanahu teg ca ne li ngeen ci gis kat, yéen surga yi, na ngeen ko jàpp rek ab ñamali, waaye dama leen ca dencal muy añ ba dëgg-dëgg ëllëg la. Wa sa turadduuna ila aalimil xaybi wa shahaada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluuna. Kon nag lii tey mooy mandarga loolu mu nu digal moom sunu Borom subhanahu wa taala. Sëriñ Maam Mor ne kon li ci des rek kon mooy ñoom ak yéen ñi àndal liggéey bii, ngeen xam bis ni ki tey nag ne toppilaat ngeen seen bopp waneen sas nag ci toolam bii di toolam subhanahu wa taala. Ndax ku toll ni sunu Borom kat, ku ko tuddee kër, boo ñëwee ci biir kër ga war nga faa fekk borom kër gi. Loola nag mi ngi aju ci ni ñuy saytoo kër gi ak niñ koy dundale ak liñ koy dundale. Kon nag ñu xam ne bis ni ki tey ja janeen wa qul i'malu.
Taxawaat na. Ñu war a laxasaayu bu baax a baax nag, fexe ba nga xam ne la ca war a topp lépp danañ ko gis. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne day way jur wa de fa mu tëdd tey xolam sedd na, ndax moom ci lii la leen yar, ci la leen toqi wan, waxan na leen it bu leen am benn yitte bu ngeen di jiital loolu ci liggéeyal alxuraan, liggéeyal jullit yi, te lépp lu ngeen am na ngeen ko bokk ak jullit yépp, na ngeen ko bokk ak bokk yépp, waaye nag cër ba ca ëpp na ngeen ko jox alxuraanul karim. Kon nag su fekkee ne tey Yàlla dogal ne lii tey ba mu jur lii, kon daal ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom defal ju tawfiix mu ànd ak ñun ba niñ ko waxee. Kër gi tàmbali naa am ay rakk. Keroog bi ñu ñëwee fii rek, keroog di ko wax ba sëriñ Abdullahi wax ne am na yéene nag mboolem région yi benn bu ci nekk kërug alxuraan am fa. Ca bis ba rek yaakaar naa ne lu gàtt gàtt am na ñetti kër yoo xam ne mën nañoo wax ne rek tàmbaliku na. Loolu nag kon tawfiixi sunu borom subhaanahu wa ñu ngi ñaan tawfiix ànd ak ñun gungenu comme ni ko sunu borom subhaanahu waxee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu sëñ Mamoor ak njaboot gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa ca gën a neex mooy wala bett nga toog cim tudd, fekke tudd ma ñu ni tëf ni diwa ngoog muy yow fa nga toog moom di nga yëg ci bànneex loo xam ne indaale woo ko woon. Dafa dal suñu maam Omar Diak njabootam ci place bi, ñi àndandoo xalaat ko, tudde ko ko, bañ ko koy tuddee njabootu boppam yëguñu ko, te ñoo fàggu, ñoo tabax, ñoo jekkal ba ni yëfi diine jàng waa diine ji jël leen. Waa diine ji daje nag ni lu njiin njaaga diway njaag mooy ki leen samp ci alxuraan, samp ci seen cofeel, yar leen ci. Ñu nit liñ ko koy njukkale mooy tudde ko ko, ñaan leen ñu nangu ko, ñu koy soog a nangu. Looloo waral la maison du Coran El Hadji Omar Dia na ko ñëpp yóbbaale, macha Allah. Kon jërëjëf docteur Khadim, kàddu yi leer na, xam nañ kuy sunu maam. Yàlla na barke wàcc ci kër gi te sax fi. Oustaz Djili, maa ngi lay nuyu di la dalal yow itam, di sàkku xam naa ci ay minutes yu néew rek, ndax jataay baa ngi bëgg a yàgg te kilifa tàmmuwuñ ko noonu, nga nuyoo leenoo sunu sang si toog, ndax kenn ku ne Cheikh Abdallah ak ñi mu ko àndal li ñu wax mooy kilifa gu fi rot si rek na jot li nga xam ne moom moo di cëram, ndax liggéey bi seen liggéey la, ñun seeni jëwriñ rek lañu. Bismillah xaaj ji.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi toxal ci nuyoo boobu ziyaar, di ci jiital sunu kilifa yi nga xam ni Yàlla baaxe nañ leen tey jii, rawatina nag ñi nga xam ni ñoo jógee Touba ñëw ci ndigalu fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Waaye ñaanal itam mbooleem turux yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi, sunu kilifa yi ci nekk, ñoom it Yàlla yàggal leen, wéral leen te musal leen. Kazalika naka noonu mbooleem association islamique yi nga xam ni ñoom it seen teewaay ñun ñëpp ràññee nañ ko, ñoom it Yàlla yokk leen, yàggal leen te wéral leen bu baax, ak jullit yi fi teew yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Ni ko sëñ Yuga waxee, teewaay bi rafet gi dafa jéggi dayoo, ndax loo xam ne bu ci kenn ñëwoon rek mu doy sëkk, te it dañ koy doyloo. Buñ ci boolee nag nekk mbooloo, faaw ñu am ñun ci jukki xamal leen ni leen kuréel gi yëg nañu dikk gi te ñor na leen itam te kawe na seen jot, muy fédération bi, muy Sénico ci njiitu sëñ Abdallah ak njabootu Baye Omar yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bërëb bi. Ba tax na kon Ñu ngi sant di nuyu di ziar. Xam naa ne tey jii sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma fa mu tëdd bég na, ndax lii rek moo doon bëgg-bëggam. Kërub alxuraan, luy dundal diine, luy yokk diine, moo doon bëgg-bëgg sëñ Cheikh naka jekk, muy biir réew mi ak bitim réew. Kon bu xalifaam toogee nii, sëñ Abdourahmane day firndeelaat yëg ak amal solo bi nga xam ne saa su nekk njaboot gi ñu ngi koy amal solo lu jëm ci wàllu diine. Sëñ Abdourahmane bu ñëwoon dana doy, waaye nag mu ànd ak sëñ Moustapha, son excellence mi ngi nii toog, àndaat ak beneen rakkam. Bu ñu yebaloon sëñ Youssou mii rek dana doy sëkk, waaye ñoom it bu ñu yebaloon sëñ Abdul Xaadir mii di doomu sëñ Abul Baraka mu sëñ Modou Mamoun, sëñ Abul Baraka moom soxna Maymunatul Kubra moom Cheikhul Khadim, kon dana doy sëkk. Ndax sëñ Ablaye mii kat buntam léppam Daaru Salaam la, waaye nag dégg jànginu Cheikhul Khadim moo tax jullit yëpp ku si nekk rek da nga naan sëñ Ablaye Dia sama sëñ Ablaye Dia la, ndax noonu la sëñ, loolu la sëñ bi digle itam. Maam Cheikh Anta itam mii maamu sëñ Abul Baraka mii ci noonu la doon dox. Kon moom sëñ Abdou Khadir ñii kese rek bu teewoon doy na sëkk. Kon ñooñu rek buñ leen jukkee ci ñi fi jot a teew, sëñ Yuga, ñi ci des daa leen mën a mottali. Waaye ñu ngi santaat bu baax. Am na liste buñ ma jox ambassadeur yeeg yooyu, xam naa yow di nga ci mën a ñëw bu baax a baax. Waaw, ambassade bu Égypte moom la ñu wax ni docteur Mouhamadou Asniya ñëw na ak docteur Mouhamadou Farah. Waaw, ñooñu ñaar ñooñu mooy ñi nga xam ni ñëw nañu ci liñ fi jotagum. Xam naa leneen lu fi ñëwaat rek incha allah. Waaye daal ngeen yëg ni sëñ Abdallah ak kuréelu sëñ daara yi ak ñi nga xam ni at mu nekk bañ ko tàmbaleeg léegi juróom-ñaari at, sëñ Ablaye Lam li may wax seere nga ci, at mu nekk da ngay gis ku yëkkati lu bari ci alalam ni maa ko def ci bés bi. Waaye sëñ Abdallah mii lan lay wax? Ah, loolu kat nañ ko ubbil compte, nan ko ber. Biñ demee ba mu ëpp 100 million, ñu ne ah, nanu wut pàkk delloo ko alxuraan, jënd pàkk bi lu ëpp ci 100 million delloo ko alxuraan. Biñ demee ba mu gën a sori itam, ñu ni kon nan tàmbali liggéey këru alxuraan, mooy lii. Te lii ak tàmbali la, ak tàmbali la, waaye am nañu yéene mboolem région yi ci Sénégal fu si nekk ñu def fa lu mel nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Boo amee jàmm délégation égyptien yi.
Waaw, dinañ la woo pour loolu incha allah. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Jili Niang, jërëjëf El Hadji Omar Seck, macha allah, yow itam ci relation extérieure bi ak gan ñu tedd ñi ngi indi, incha allah daañu la jox nga xamale leen ak kilifa yi. Su ko defee ñuy sant di gërëm teewaayu Serigne Malick Tall mi nga xam ne moo fi teewal xalif général des Layènes, di rafetlu yoon teewaayu Chérif Mballo mi nga xam ne moo fi teewal waa Ahlul Bayt, di rafetlu teewaayu docteur Khadim Silla mi nga xam ni moom ci njaboot gi la bokk, waaye nag sañ nañ ko faa seppeewaat dugalaat ko ci délégation générale au pèlerinage ba nga xam ni ma ngi fay def liggéey bu rafet a rafet, macha allah, sunu bàyyi docteur Khadim Silla. Rafetlu tam teewaayu ni ko Serigne Adama Seck waxee, Serigne Cheikh Socé bu Ageroute, waaye Mouhamad Zeyn, xam naa Cheikh Oumar dana ci ñëw bu Mauritanie, dana ñëw mottali loolu. Imam Mbaye Ndiaye mi nga xam ni moom moo jiite association des imams et oulémas du Sénégal, ki ko jiite moo ko fi teewal, di sunu wayjur Haji Moustapha Guèye. Imam Mbaye Ndiaye teel naa ñëw, mi ngi nii toog. Waaye di rafetlu teewaayu waa sàmm jikko yi ak délégation bu am solo bi ñu def, ñu ngi leen di tatagal, di tatagal délégation bi nga xam ni ñoo jóge ci cité Forbe, te mooy quartier bi ñu nekk, dalal kër gi nga xam ni moom la ñu taxawal ak mbooleem koo xam ne rek fii nga dëkkee. Imam Cheikh Guèye bu Touba di sunu wayjur, macha allah, moom itam ñu koy dalal di ko tatagal, di bég lool ci teewaayam.
Waaye Cheikh Ahmad Saloum Dieng mi nga xam ne ku ne xam na ay taxawaayam ci diine ji, moom itam ñu ngi koy teeru di ko tatagal. Association des imams, ki leen teewal nekk Serigne Cheikh Thioub, moom it ñu ngi rafetlu teewluwaayam. El Hadji Ndiogu Fall, ñu xam ko moom itam ci taxawaayam, ñu ngi koy dalal. Serigne Massamba Diop ak mbooleem koo xam ni Kokki nga mas a jaar, ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di dalal. Waaye itam Bun Omar Ka bu Matam, moom itam ñu ngi koy dalal. Jërëjëf directeur. Fatoumata Traoré mi nga xam ne moom moo teewal directeur administration pénitentiaire bu Forbe, te mooy jotaay bi nga xam ni ci la ñuy jubbante xale yi, rafet lu nañu ay teewaayam. Serigne Aliou Ba bu Ngumba Ngéwul, moom itam teel naa teew. Serigne Habib Ba moom itam, macha Allah. Ahmad Saloum Dieng waxoon nañ ko, ak docteur Moustapha Wayal, moom itam dugalaat nañ ko ci Kokki. Kon Serigne Oumar Seck, xam naa ci ay minutes yow it rek ni ma ko defee xaaj jili, nga tatagal sa gan, ñu continuer ci liggéey bi, incha Allah.
Bismillahi arrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ixwat al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama asharna al an, nuwajjihu shukr wa.